Mën naa luyee oto.
Dëgg la.
Fama.
Yooyu nag amatul léegi.
Dëgg la.
Te yooyu dafa am solo.
Bala nga
Fama, yéen.
Ñii tey koo ci ni maa ngi ñëw laaj si la reeru tam xarit, mu ne gardien bi bu ñëwee bu mu yug si nekkuma fi.
Dëgg la.
Mais Aliou,
Amuñu jot sax.
Yéen ñeme ngeen laaju reeru tam xarit léegi, dem laaji sa aawo, laaji sa ñaareel, laaji sa ñeenteel.
Dafay dan lay liggéey.
Waaw, ñeme nañ ko, waaye jot bi moo fi nekkatul. Ndax dañuy jóge bureau ba woote, xam nga ñu commandé, ñu xaar ñu andil ñu ko.
Bureau ba.
Jot boobu ngay dem di laajte.
Jour, attends, attends, jour tam xarit yéen da ngeen di dem bureau.
Non non, Alima, mais black da ngay liggéey. Dañuy dem bureau, moo tax jot amatul.
Ok.
Léegi nag sama papa bi lii muy wax nii, maam sax laa ko war a wax, ndax moom lii muy wax waxu maam la.
Bilaay bilaay boo génnee.
Waay waay papa, noppi rek.
Papa yi mu wax dafa caduc daal.
Ah waay waay, noppi rek.
Dafa waaw, yow waxi maam la.
Waaye man cosaan laay
Ah,
Ndax ñoom
wax.
Noppi rek.
Cosaan laay wax, malheureusement yéen dootoo leen am barke.
papa, man xale yi jaaxal nañ ma.
Ndax nopp buy dégg, nopp bu sax ci nopp boo xam day dégg mooy am barke, waaye seen nopp yi daa patax.
Ma sànq mi ngi wax ci yeel yooyu ñuy takk.
Daa jaar nii génn fii.
Man pour man dañuy wane ne que PC wu ñu dañoo rendi xar.
Waaw.
Man loolu laa ko jàppee woon.
Mu ni
Ah, maanaam dañuy wanewu.
Dañuy wane wu, waaw, man loolu laa jàppee woon ne loolu ñuy we.
Mooy yeel yi ñu doon weer noonu.
waaw.
Waaw.
Nee na wanewu la.
Buñ ci jógee
Xam nga kii tey, xam nga ni kii rek, xam nga ni
buñ ci jógee jël lamset bi di xoos, dama ko daan gis ci sama maam, dañ ko daan tooñ sax ne ko da nga am jot wala da nga manqué ku la waxtaanal,
Mais
déggal déggal déggal.
toogal fii nga liggéey lii, bañu ñu foowi fële.
Kii de xam nga ni kii de ku ko takk ëllëg.
Ah,
Loolu lañ ko jàppee woon, waaye tey jàng naa lu bees.
Yërëm naa jëkkëram de.
Papa, jërëjëf.
Kii yërëm naa jëkkëram. Kii
waaye Alima, soo gisoo loolu sax li nga wax nii lañ daan deflante ci biir ay jigéen ak i wujju.
ah, waaw.
yërëm naa jëkkëram.
Ñañ juróon ñëpp dañu déggoon, dañu doog nekk benn.
Barke Alaaji Maalik.
Ñañu.
Ñiñ jur ñoom ñëpp, góor jigéen, dañuy bokk ndey bokk baay.
D'accord.
Ndax lan? Lu ñu suure ci seen xol la. Waaye li nga wax léegi wane mënu fa nekk loo xam ne da nga koy takk ci biir néeg wala ci biir kër wala ci ëtt wala ci garab, loo ci publicité.
Waaye xam nga lan moo ko dal moom mi? Daf daawul waxtaan ak, xam nga man maam laa, waaye moom daawul waxtaan ak maamam.
Waaw.
Pourtant maamam ba ko yar.
Kii nag daawul waxtaan ak maamam, ndax bu amoon doon waxtaan ak maamam dina am xam-xam. Ndax xaw ma ay yeel lu mu ciy wane yeel yu nu wësam
Waaw.
D'accord.
moo koŋ
Wékku.
D'accord.
nga wëkk ko loo ci wane.
D'accord.
Yow wane woo ca xar ma ba mu yoree béjjën rendee gunu ko. Wane woo ca ba mu des ay yeel nga di ci wane wu.
Ablaye Thiam nee na.
Ne kii xam-xamam soriwul de.
Ablaye Thiam nee na léegi xale yi amuñu benn jot parce que téléphone ni seen temps yëpp ci téléphone lañ ko consacré.
Jar na tak.
WhatsApp, Facebook, Snapchat, loolu mooy seen liggéey.
Waaw, moom jar na.
Thiamas, dama laa bëgg a wan li Fama indi, ñoom ni ñuy bombee cere. Après ñu ñëw ci Fama.
Ñu sitaan ko boobu nag moom, xam naa sama papa, sama maam yi dinañ nangu rek, ndax mag ñi ne nañ cere démb, bombu démb moo leen gënal bu tey.
Ci yoon rek bu ñu ko gisee de, man de lu man gis muy dëgg dama koy apprécier.
Waaw. Waaw, nee nañu bombu démb moo leen gënal bombu tey. Ñu setaan ko, Alima.
Bokkul sax.
Waaw.
Bokkul.
Maman, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Kontaan daal di la fi fekk rek.
Waaw, man tamit kontaan naa li ngeen fi ñëw.
Merci beaucoup maman. Ñu bëggoon a xam yow, cere démb at bu tey naka nga ko gisee? Xam nga xale yi dañoo changé cere ni ñu koy bombeek yooyu, yow naka nga bëgg sa cere ñu bombee ko?
Torop wute na torop, moo tax feebar yi bëri. Lii yëpp feebar yi ko togg yi rek moo ko indi. Façon lu ne nga def ko ci, lu ne nga dugg nga def ko ci, ëllëg nga yàq. Fekk am na sax yoo xam ne da ngay dugg bay dugg ci ay bor.
Waa, cere démb ak cere tey de du benn, ndax ñun suñu cere dañ daan def siim rek, rosi suñu ndawal, def suñu tamaate, def suñu légume rek, daal di siim. Xale yi tey nag lu ne lañ ciy def.
Mag sama yaay nekk te moom mag la, mais moom ñu doon def temps bu njëkk moom boobu ba tey moom ci yooyu la nekk. Waaw, moom haricot blanc ngay def, tonnu diw bi def ci.
Nit ki da ngay yemal sa bëgg-bëgg, def li démb liñ doon def. Cere bu simple, neex bu bëgg a dee, am jàmm, am salaam.
Xam nga wér amatul. Boo bëggee def beurre, def yi ci war a dem yëpp, bëgg a lekk tëdd, te wér amatul.
Xam nga tam lekk ngoon la wóoru daal ak estomac yeeg yooyu.
Diw bi dong lañ daan def ak sa nga def ci tamaate bi, def ci sa xorom wala sa benn kimaji rek, jeex na.
Moo tax wér amatul. Waaw, ñun nag ba ñoo ngi ci démb ba léegi rek.
Waaye léegi lu ne ngi ci biir, lu ne lu ne, ay raisin ak yi kenn xamul. Loo rek indi jabet yi, indi feebar yi kenn xamul.
Ndawal tabaski bi am na lu ñu denc mu des, dañ koy boole ak kii rek, ak yàpp nag, boole ko ak ginaar ak ndugg yu sew yi ci dem rek, ñoom it carotte ak ñaam, ñoom supame ak ñooñu.
Cere siim rek, duma bomb man.
Waaw, ak noonu la rek. Après moom yow taal bi tamit bu la neexee nga diigal ko, bu la neexee tam nga rosi, mais man moom Dama koy rusi man.
Di ñaan Yàlla nañu dund ba heure bi déwén ñu toogaat di fàttali ko ne mbas mi, atum mbas mi, Yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp, kenn bañ ko wuute.
Fama, dafa mel ni mag ñi wax nañ la ñoom ni ñuy bombee cere. Gis nañu ci vidéo bi Ndeye Marie Thioune, muy suñu xarit di doom ci Alaaji Maam Lees Thioune ak Adja La Dégène Samb, jigéenu Salam Diallo la.
Dëgg la, muy nit ku baax, macha Allah. Dañoo ñëw rek daal di taseeg moom, ma laaj ko, moom mu ne cere démb ko gënal. Suñu mama ji tamit, moom tamit nee na cere démb ko gënal. Am na tam nag benn xale bu jigéen boo xamante ne moom it nee na li sama maam ji di kaas rek, moom nee na yaayam a ko yar te comme mi ngi dund ba tey, cere démb la bëgg. Donc ñoom cere démb la ñuy togg. Waaye bu ma leen dégloo, nangul naa leen ko. Waaye man ci sama pensée, pour man dafa lewet niñ koy waxee cere démb.
Ñoom xorom rek la ñuy def.
Ay xorom yooyu noonu daal.
Cere ji du neex.
Cere gi waaw, mën naa tane na rek ak ñun léegi nuñ koy façonné. Certes nag contre naa diw ñor yeeg yenn yiñ cay def, waaye nañ ci sànni ay yëf daal yu koy neexal daal. Waaw, ci la bokk. Yooyu yëpp ci yëfu xale la.
Cere démb ak cere tey bu la gënal?
Cere démb njoon bu ma ko mënoon a am dama koy jël, waaye ñi ko doon def démb laa gisatul. Ñi doon def cere démb dëgg di ko teg fañ koy teg, bu cere ji yekkoo ñu daal di jël téere Alxuraan ba dagg ko daal di lay jox ne la première dank bi moom lay àndal. Ah njoon ñoo dem.
Mais ñi doon def cere démb jooju ñoo yar yéen ñi fi nekk tey.
Waaw, waaye ñi ci nekk ñu ngi koy rax di ci dolli lu ne pour muy neex, wala boo ko yekkalee ñu mën a kontaan mbaa mu nduroog bu faama. Xam nga yekkale yi dafa toj réew mi. Ndax tey Alima bu indee cereem def ci lu ne mu tilim loolu salte, nga ne njool la mu ca fere daa bëri. Ñu jox la cere démb mu xaw a simple, nga ne cere ji daal neexul.
Cere démb day yomb rek lañ la ciy defal.
Waaw, day yomb, ñu defal la ci yomb bi daal di ciy def yeel ya, def ci dolli ci cosaanu démb ya, nga lekk ko wér am fan wu gudd ba pare bokk ci xaaj bi jën déwén. Léegi nag ñun fi ñu toll nii concurrence bi moo ñu sànq ba cere démb ji ku la ko jox doo ko lekk. Cere tey jii nga xam ne ñoom faama moom la ñuy togg, moom la ñuy lekk, te sunu papa yi sax léegi bu ñu leen ko proposé ñu naan bulet bi lan la.
Nga ni
Neex na.
Sunu papa Léegi dañ leen koy proposé ñu naan neex na bulet bi ma ciy seen naka te yàpp nga dank.
Sànniwaat leen ma ko. Waaw.
Mu naan la yàpp nga dank nii moo ci ne lii de mësuma koo xam.
Tey xale yi.
Ci xale yi lii kañ la?
Da xale yi dañoo féroce daal.
Waaw, xale yi dañ leen yóbbu foo xam ne mësuñu ko ñam.
Jërëjëf Adjara.
Xale yi dañu ñamal paa yi cere juñ mës ta ñam.
Dañu ñamal paa yi cere joo xam ne ñoom mënuñu ko woon am. Nañu siim mu neex mu dog xonq cur ñu dank lekk sant Yàlla. Léegi nag ñun dañu cee dolli ñoom ginaar, dolli ci yàpp bi nga xam ne dañ koy jël Jaga ko def ko ci biir di ko sànni.
Dañ koy jël jaga ko.
Léeg-léeg nga gis ko ci tib ba ci yàgg naan la déema noo ko defee. Lu leer laa lay wax ni.
Thiamas.
Waaw, Adja Alima. Xam nga daw Adja Daw Boy wax na la ñaari cere yoo xamante ni bokkul.
Waaw.
Waaw.
Waaye Alima bu démb doon tey. Billaahi cere ju may lekk démb lay doon.
Dëgg la.
Ah.
Ah Thiamas, arrêtel nag.
Barke yonent bi.
Déedéet.
Pourtant cere xale yi ñoom niñ ko waxee dafa mel ni neex na.
Waaw, dama laaj.
Lu tax, lu tax, lu tax?
Sa classe gi yooyu ngeen bëgg.
Doo ma may lu tax nga li ne ci man ma wax ko ma libéré sama.
Waaw, mais waxal tam li ngay sentir tey. Cere tere tey moo la gënal bu démb.
Cere tey nu ma koy sentir?
Ah non.
Waaye yow du nga bëgg kër.
Xam nga man li ma xam nga.
Nga nag man yow maa ngi commencé tiit ci yow.
Déedéet, mais sa classe gi.
Non, non, si Yow maa ngi commencé tiit ci yow.
Non, mais sa classe gi.
Yow xamoon ni may tëddee. Yow xamoon ni may fanaanoo. Yow xamoon ni sama dépasse nan laa koy joxe. Yow xamoo ban xeetu jeeg laa yor.
Waaye bu ma la xoolee xam na ne xeetu jéeg bi nga yor mooy suñ génération.
Waay.
Yow loolu ngay dégager.
Dëgg la.
Sëriñ Babacar Sy laa la giñee.
Ndeye Mbaye xale bu ndaw la.
Yàlla dimbali na ma kama bàyyi kër ga ay maga ko yar.
Waaye Ndeye Mbaye xale la nag.
Sëriñ Babacar Sy.
Radiyallahu anhu.
Day léeg-léeg day def xeet yoo xamante ni dama ko naan lii ngay def nii man xam naa ne du sa xam-xamu bopp. Mais alhamdulilah rabbil alamin kër ga mu jóge la. Ma ñëwaat ci cere yi démb ji. Cere yi démb ji mën nga ko papa mën nga koo ràcc.
Ñoom Papis Bo ñaa ñëpp ñu ngi kaas tàndarma yi xale yi def ci cere ji.
Waaw. Alima man nga sa baram.
Nee na seen tàndarma yi soof na.
Góor ñu wératulu. Góor ñu wératulu man nga sa baram.
Ñëwoon.
Ñambe ji da nga ko doon baya baya bay bay ba mu ñor.
Dëgg la.
Léegi ñoratul.
Ñambi bax seey ji amatul.
Korot ga nga xamante ni nii boo ko xasee ba dagg ci ñambe gi teg, dagg ci korot gi teg.
Yomb.
Yomb ba.
Dëgg la.
Jël sa loxo riit ko ci suuf. Yàlla boo ko wax ba mu tuut xëpp ci meew.
La ilaha illallah.
Am alima nañ ko te nag te reeru tam xarit day teel a pare.
Waaw.
Tàkku bu ñuy julli tàkkusaan.
Reer bi pare.
Reer pare na.
Ñu yóbbu yàkkale yi.
Ñu yóbbu yàkkale yi.
Timis ñu reer.
Timis ku ne demal sa bopp.
As nee na timis la ñuy reer.
Waaye ñii seeni reer lu ne ngi ci seen lu la riir ci marché ba boo ñëwee fekk ko ci cere baasi bi. Man li may xam naa ko. Billaahi looy seet ca marché ba te gëj koo gis.
Poubelle lañ ko tudde.
Ñëwal gis ko ci do waaw léegi loolu. Waaw Loolu durutul cere baase.
Cere poubelle. Cere poubelle.
Xale.
Cere poubelle la.
Cere xale.
Cere xale boo xam ne mag mu ko lekk dem barsax. Yéen xoolee li ngeen def, nit ñi wératunu, estomac gi bari na, cholestérol gi bari na, nit ñi léegi da ngay dox ba ci yàgg.
Waaw, moo tax suñu paree dañuy teg ay thé, ay tisane, ay chai.
Kuy taay saay.
Yo gis nga xamoo Yooyu tax ñun nag suñ la joxee cere
Kuy saay.
Waaye Fama nag dinaa ànd ak Dinaa ànd ak sama tonton tuuti ndax dañu
lu mu guddi guddi.
Waaw, kuy saay.
dem bay suukar. Te ñëpp jabet nañ.
Billaahi.
Cere ji dem nañ ba di tibb suukar.
Man gis naa ci Waay may ma tuuti.
Ñëwal.
Nga baal ma. Billaahi dox naa benn kër. Papa sama damaa nekk ci tournée di liggéey. Ñu woo ma añ, ma ñëw kër gi toog do añ. Ma lekk fa ceebu jën joo xamante ne nii ba ma juddoo sama ndey sama baay musuma ko lekk. Xooxu mangoog. Daxar Ba kala jamali.
Xooxu mango. Ci maccaat bi xanaa.
Fu ne nu ko def. Ma ne
Ci boolu ceeb bi.
Ci boolu ma caat beeg. Ndaw si dafa wàq ba mu digg bi ba mu ubbi.
As nee na mango baxal la léyti.
Ah waaw, ma alhamdulilah rabbil alamin, danoo wàq digg bi ba mu yaatu, jël yëf yi rek tëmbal ko ci biir, mu jaar ci intervalle yi. Li ngay lekk lépp mu wàcc suuf. Man damaa xamul suukar laa doon lekk wala laa doon lekk. Barka laa ci bari damaa mujj tudd Yàlla naa ñaq wi naan soteet soteet ba ma génne ma naan patum ndox, camion ba mënatuma faa taxaw. Maa ngi miir miir goo xam ne nii ceeb ba wàcc na, ndox ma yaa ngi yëg ci kaw, te yooyu bu la jàppee fekk ngay wax la Yàlla bal ci
Moo tax léegi ay feebar yu bari yoo xam ni.
Ah.
Mën ngaa wàccu de.
Te li nga gën a garaaw mooy
Feebar yu bari yoo xam ne caam autant ci mag ñi nga ko daan dégg. Léegi ci xale yi rek nga koy dégg. Parce que seen jabar yi daanaka dañ leen di posone. Ndax yu bari yi ñuy utiliser.
Ñoom xam wax ci micro moo gën a metti. Gis nga boo liggéey ci micro da nga war a lekk loo xamante ni lu yem.